Fawzeyni man wax ni fii la ko defe di barabu man.
Ba suba, ndax li ma bëgg a wax ak sëriñ bi, te man Touba laa dëkk, sëriñ bi laa am, na ñëpp dem te bàyyi ma fekk sëriñ bi. Moo tax sëñ Moustapha woo ma ni ma ginnaaw boo sëlmalee timis mu ñëw ànd ak bokk yëpp ak waa D-Média yëpp ñëw. Moom nag Mbakke mi ngi nii, sa alal la, alal du xam nu muy def, du xam nu su koy def. Borom alal du seetaan alalam di yàqu. Yow rek la am, sa mbokk ma, sa doom ja bëggoon ko lool, sëñ Mbàkke soxna loo, waaye bàyyi na ko ak yow ak sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha it wax na ko léegi ni ko lépp loo soxla ci àddina boo jàkkaarloog sëñ Muntaxa wax ko ko. Ñëw na ànd ak taalibe yi, jàmm rek la bëgg ak xéewal ak i ndam ak liggéeyal sëriñ Touba te dara bañ koo fanq te mu mucc nag. Ay kàmb am na fekki pax maase leel ko lépp. Waaw, amiin.
Asalaamaaleykum. Di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool te nga wér. Sa doom, sa taalibe, nii ko Baye Ablaye Mbaye waxee, yàgg na fee ñëw ci sa kanam. Lu baax rek la tax a toog fii, sëñ Touba rek la tax a toog fii. Lim bëgg ci réew mi di ko wut fii rek la am, mu ñëw di ko dagaan si ci sa jëmm. Bëgg naa bokk ci ñi nga xam ne su ëllëgee ñu ne taalibe sëriñ Touba moo defar réew mi. Loolu moo waral 2024 bii ñu dëgmal mu fas yéenee liggéeyal sëriñ Touba ci réew mi, liggéeyal ko ci bitim réew, ngir nu ànd teg suñ tànk ca la sëñ Touba waxoon ne na ngeen xam ne xam-xam ak liggéey mooy tax a jariñu ëllëg. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala. Foofee la teg tànkam. Lii mu bëgg nag, Mbàkke, mi ngi la koy daggaan ci barke bis bii. Bëgg nga ñaanal ko te xam ne yàgg nga koo ñaanal. Bëgg nga teg ko loxo te xam ne yàgg nga koo teg loxo. Muy am ndam rek te di ko tegale. Mi nga ànd ak waa D-Média gépp, ànd ak mboolem ñi mu bokkal parti bi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi. Di la ñaanal rek nga yàgg fi te wér, Mbàkke. Jërëjëf.
Sëriñ bi ne dégg na kàddu yi bu baax, ne xam na taxawaay bi itam, ne mi ngi lay ñaanal bu baax a baax, nga am tawféex bu baax a baax. Amin, doy na. Amin, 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 amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin, amin Mbakke, amin, amin Mbakke, amin, amin.
Monsieur le ministre doon sama yaay ñu bokk ndey baay. Monsieur le Thiam mii, Thiam moo sama yaay ndey baay. Lay ziar baax na. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare kan Mbàkke, xëy na jotaay bi xat na. Ñaari kàddu sëñ am yëkkati kàddu yi président Bougane sama doom. Monsieur le ministre doon sama yaay ñu bokk ndey baay. Monsieur le Thiam mii, Thiam moo sama yaay ndey baay. Lay ziar baax na. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare kan Mbàkke, xëy na jotaay bi xat na. Ñaari kàddu sëñ am yëkkati kàddu yi président Bougane sama doom.
Sëriñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar, bi mu jugee liggéey la jàngale ak xam-xam ak ragal yàlla ak topp yàlla ci lu dul ak noonoo. Loolu nag nga nekk ci royukaay ci àddina sépp. Yàlla na sunu borom gën a laa dëgëral, gën laa kàttanal.
Lépp loo bëgg ci àddina weesuwul am ngërëmul Sëñ Tuubaa, yàlla na nga ko am. Lépp looy roy ci mag ñu baax ñi ak luñ mën a def ci àddina mooy am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa, yàlla na ko sunu borom jox. Noo ngi jël sunu kàddu ci turu président Bougane Gueye Dany, jaarale ko sëñ Moustapha mi nga xam ne moo di buntam ci kër gi. Yàlla boole leen muy léppam, muy defarub Sëriñ Saliou. Moom mii nag dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne nii yaa ko jox xel ak yoon wu mën a jàpp ne ndekete nit su jaaree ci àddina lu jaar jaaram gàtt war na fee liggéey dara bàyyi fi. Loolu moo waral mujjug sol dàllam, fas yéene di sàkku réew mi te xam ne mënee su ko wute fenn fu dul fii. Ndax léegi wax nañ ko ci jataay bi nu jóge, bi Sëriñ Tuubaa jógee yàlla rek la doon wut, te ku xool fii jamono toll xam ne suñu borom fay na ko tabaaraka wa taala. Pay googu mu ko fay nag ba tax lépp tegu ci loxoom, moo waral mu ne lu muy wut ci kër Sëñ Tuubaa la koy wute, ndax moom lu mu am ci Sëñ Tuubaa la koy jeexale. Média bii mu ubbi, jëmm ji sama ginnaaw di sëñ Pape Diène moo ko jiite, muy des médias. Bu màggal gi teroo day wax lépp nañ ko jël def ko ci yoonu murit ba mu jeex tàkk, ndax Sëñ Tuubaa jaral na ko. Nun nag li tax ñu jàpp ko mooy dafa jëflanteeg nit ci dooleem ngir Sëñ Tuubaa, ngir bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Bu ñëwee fii ci sa jëmm, ci sa kanam, danañ la wax lii sunu bëgg-bëgg mooy Mbàkke nga ñaanal ko, kàttanal ko, dooleel ko. Te it am nañ yaakaar bu wér ci ne suñu tàllalee suñu loxo yi nga ñaanal ko, lim bëgg suñu borom dina ko defal. Mu wax ne tey dafay ñëw en tant que talibé, ñëw fi ngir sàkku ñaan, ñëw fi it ngir yeesalaat, ngir dénkaanewaat boppam ci liggéey bi mu dëgmal. Muy fas na yéene jaar jaaram lu muy gàtt gàtt ci àddina mu bàyyi fi loolu, danañ wax ne lii moo ko fi def te weesuwul kat njàngaleem Serigne Touba. Ndax jamono ji fi mu toll ak ni mu xate, li ci ëpp solo mooy li Sëñ Touba bindoon te jàngale ko, mooy fes yéene ba sax ci liggéey ak xam-xam, te loolu ci la nekk. Bëgg nga ñaanal ko ak mbooloo mi mu àndal. Ñii mu àndal ñoom lay liggéeyandool, ñu ne ci réew mi ci ay gox yu faccantikoo, moo waral ñoom ñi ci ëpp seen mbégte tey mooy jàkkaarloog sa jëmm ju sell ji. Mu gudd mu gàtt, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu ci wér. Di la ko dénkaat nag bu baax ci wéetaay ak ci wéttalu ko, te xam ne lépp lu mu am dana ko delluwaat réew mi, waaye dana ko delluwaat yoon wi. Noo ngi lay jégalu bu baax a baax a baax Mbàkke, tey jégalu ci kàddu yi bu baax. Jërëjëf.
Amiin, yàgg fi te ànd ak wér. Amiin, amiin yaa rabbi, amiin barki borom cinquième président du Sénégal. Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.